Dañu leen di jox micro bi ngeen expliquer aux Sénégalais c'est quoi le problème, lan la exactement.
Man su may wax ci domaine pêche, dama naan pêche bi am na amélioration, donte des na, parce que nag lépp warul dajawul. Mais su ma gisee ni en ce qui concerne la pêche, gis nañu tey jii licence de pêche ya nga xamante tey jii état bi négocier na ko, jàppale ko suñu moom suñu pêcheurs yi. Tey jii bu ñu jàppee ci domaine pêche bi, da ngay gis gilet de sauvetage ya nga xamante ni ñoom tey jii ça ne leur coûte absolument rien. Tey jii ñun balaa ñuy def di wàlliyaan, dafa fekk suñu kër moo tëggul. Tey li ngay dem ci dëkku jàmbur di ko wuti, buñ ko bàyyee suñu dëkk, dañ ko am lu dinañ am la nga xamante ni war nañu xamante ni war nañu doy mbubb ak tubéy. Tey jii pêche bi, tey jii bu yàgg ba man damay dégg bu ma déggee sama sœur bi wax lool, ñun Dakar la ñu jóge, li ñuy boo ñun bu ñu bëggee jën, dañuy yónnee Ndar, ñu jaay ñu jën, indi ñu ko, yebal ñu ko ci horaire bi, wala ñu yebal ñu ko ci oto yi, ñu ñëw ñu jënd ci ñu dem. Xëy na boog am na la nga xam ne am nañ avancement de la mer, waxoon nga dañ ciy ñëw, ñu ngi noonu teg nañ ci. Chaque jour ngeen gis ni la Langue de Barbarie, goxu mbaay, sanc ba Guet Ndar, chaque jour ngeen gis ni ay camion xeer ñu ngi leen di yóbbu, ñu ngi leen defal. Budget état ñaata la wala budget mairie ñaata la? 2 milliards. Nga ñëw war a wuti ay partenaires ñu war la jàppale. Xëy na ministre de la pêche dañu naan li mu def na góorgóorluwaat, defar li mu defaat, parce que ñun ñëpp tey jii buñ ne activité bu nga xamante ne activité ba nga xamante ne waa moo war a gën a mën a indi pêche la, parce que ñun doomu Ndar lañu, fii la ñu judd, fii la ñu yar, fii la ñu màggee, te ba ñuy tiitaroo itam pêche la ñuy tiitaroo. Wax na ko léegi nii, xëy na bu yàgg ba jën yi ni mu doon demee noonu demee watul noonu. Peut-être am na itam fa nga xamante ni war nañ ko négocier waat, mais du ma ni lépp baax na, mais itam lépp bonul, parce que nag au moins am nañu ay jéego ya nga xamante ni tey jii ñu ngi koy def. Boo jógee Ndar bu yàgg ba, boo ñëwaatee fii, di nga xamante ni am na la nga xamante ni changé na. Moom mi sama frère bi wax na ko tey jii, booy négocier, da ngay négocier les acteurs concernés, mais ils ont négocié avec les acteurs concernés, mais dafa am la nga xam ne peut dafa am lu làqatu ci suuf. Gis nga ay nit am nañu association des pêcheurs, bu ñuy waxante association des pêcheurs la ñuy waxal, ñoom ñoo war a wax la nga xamante ni là où le bât blesse, mbóot mi fu mu nekkee wala góom bi fu muy fu mu fu al fu ñu koy teg, ñu def ko alcool bi, ñu def ko pansement. Mais bu fekkee dañu bëgg lépp ñu politiser ko, Sénégal loo mënti defar, même bu dul domaine pêche, dara du dox. Dañu war a bàyyi ñun Ndar. Li may wax ne moo sax su ma déggee sama benn naataango am na lu mu wax Ndar ca kanam, xaw ma damay fier ci loolu, parce que ñun Ndar kenn waruñu ko mën a defal. Benn nit warul jéggaane Ndar ñëw di ñu defaral suñu Ndar, surtout pêche ba nga xamante ni mooy suñu domaine, moom la ñu xam. Tey jii du ñu dem ci Dakar di wuti jën, amuñu ko. Du ñu dem ci yeneen région dem Gorée, amuñu ko. Li ñu am fii si pax geeg waas geeg lépp fii la am. Kon nag lépp lu ñu mënti def, man j'applaudis pour à ce que ñu def nañu, mais doyu nañu dolliwaat. Man loolu laa wax, mais du ma ni lépp baaxul. Bu yàgg ba bañ nekkee xale, gisoon nañu booru dex gi nu mel, saleté yooyu dinañ ci ñëwaat, mais loolu yëpp kii na, mais daj lépp dajul, mais nañu gën a améliorer waat itam les acteurs itam. Bu ñu leen waxatee itam, ñoom ñu wax lii dëgg, taxaw jàkkaarloo nit ñi, bañ a prôner seen intérêt personnel, ñu def les problèmes population bi. Man foofu laay waxee, parce que itam man su ma ñëwee ci yow ni la damay ñëw di la laaj, nga wax ma, bu ma la laajee nga wax ma la nga xamante ne amul, li ma wax rek laa mën a jàpp, parce que ñoom nekkuñu ci domaine, dëkkuñu Langue de Barbarie, dëkkuñu Ndar, dëkkuñu nii. Le ministre de la pêche, il n'est pas de Saint-Louis. Tey jii bu ñu ñëwee di waxante rek ki dëkk Saint-Louis wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy association des pêcheurs, bu ñu ko waxee la nga xamante ni peut-être ñoom seen intérêt la ñuy prôné itam, bu ñu dañuy yàgg di gas rek, mais à chaque fois kàmb gi moom day yàgg di diis rek. Ci loolu laa am en attendant ñu xuusaat.